Taalibe bi, dénk naa la lépp loo bëggal sa bopp nga bëggal ko képp ku gëm Yàlla, bëggal ko képp ku wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Loolu boo ko defee Yàlla dugal la àjjana te du seet say mbir dara dara. Digal naa la it foo amee gan teral ko, doonte sax da di ab kàccoor, rawante na muy waaju baax. Digal naa la it sa yaari waajur, gannaaw boo sëlmalee julli farata gu ne na nga leen fàttaliku ñaanal leen. Dénk naa la it bul añaane kenn kenn ci ñi gëm Yàlla. Ñi gëm Yàlla daal lu ca waay am rek yéene ko ba yéene ko lu ko ëpp, ndax ku añaan moom faaw rek day féete suuf ñu féete ko kaw, waaye moom ci boppam du mën a nekk ci kaw kenn di ko féete suuf.